Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës bokk na rek kon ca la xew ca Popenguine, ñu koy amal nag at mu ne. Ren nag mu yemoo ak 135 yoon ñu di ko màggal. Li ca yees xam ngeen ko, tey ji yemoo ak lundi Pentecôte. Ay kàddu yu am solo kon rek jib ci kilifa ya fa teew. Dinañ ci ànd ak léegi léegi ak Moussa Mané ma ñu teewal foofu, liggéey bi mu ànd ci ak Daniel Diouf. Beneen ponk ci xibaar yi bokk na ci rek kon ñuy fare ci F24 di leader yi nag, ñoom tey joxante nañu rek kon daje ca kër Ousmane Sonko. Nee ñu daanu ko seeti bu 15 heures jotee lay doon. Moom njiital Pastef nag, gannaaw rek ba nu ko delloo ca këram. Lu ko jiitu nag, Guy Marius Sagna moom mi ngi doon wax rek ni député yi daal nañu daal di manko, muy conseiller de la République yi, ngir nag mën a dem ca cité kër góor gi, daal di nag takk nee na ay bandoulière. Loolu yëpp nag ngir rek daal di wane rek seen ànd ak Ousmane Sonko, tax dañu jàpp ni li nu koy teg nii teguñu ko ci yoon. Sunu gaal nag mooy single bu yees bi Kunta Kinte génne. Groupe boobu nag daal di def rek lu ni mel. Liñ ci jublu nag mooy fexe rek ba lépp loo xam ni wàllug jàmm la ñu dox ci, moo waral single boobu. Réalisateur bi As Mbaye, jamono ji ñu wax ak yéen mi ngi ci Sénégal, mi ngi nag sàkku ci politiciens yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir luy suqat jàmm. Wàllu tàggat yaram daanu ci àddu tamit ak li ñu nemmeeku muy fitna gu tar nag gu am gannaaw demi-finale bu doon dox rek ci diggante Njàmbur bu Louga ak Stade de Mbour. Loolu nag moo indi woon fitna ga daanaka ba xel ya jaxasoo woon ca stade ba. Duguleet nag ñu koy faral di nemmeeku. Lii nag daan ci teg yeneen ñu indi tey jile. Mbokk yi, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ koy xewoon ci ndorteel li, ca Popenguine nag la ñu jëm, fekk ji fa Moussa Mané. Gannaaw nag ñu koy amal rek boobeep rek booy xool màggal at mu ne ca dëkk bu sell ba. Tey ji nag di altine ak Pentecôte, ay kàddu yu am solo nag ñu ngi koy dégg sànq rek ca kilifa ya fa teew. Moussa Mané, gannaaw ba ma la nuyoo, liggéey bi boobu ba tey nga ànd ci ak Daniel Diouf, ndax mën nga ñu tënk rek tey li nga xam ni moom moo tukkee ci waxtaanee ci subaak léegi?
Télévision Futurs Médias yi nga xamante ne ni daanaka depuis bu mbir mi dooree barki démb ba tey ñu ngi. Proche, maanaam lépp lu doomu aadama mun ci am, lépp loo xamante ne doomu aadama yelloo na ko, nañ ko ko jox li nga am nekk.
Politique bi nga xamante ni nemmeeku nañ ci en tout cas violence, ay wax yu ñagas yoo xamante ni dañ koy joxante seen biir. Loolu nag buñ seetloo ci loolu la gën a accentuer li nga xamante ne ni moom mooy discours am. Nii sax la ko daal di waxee ne le Sénégal est dans une zone de turbulence, des partis politiques qui ont des positions divergentes et l'expriment dans la violence verbale et physique. Maanaam parti politique yi nga xamante ni daanaka seen wax ak ni ñuy doxalee seen biir nekkul lenn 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 loo xamante ni lu ci rafet la. Mu nekk li nga xamante ni nakarlu na ko te woo na leen ci jàmm ngir dox ci jàmm, ndax réewum Sénégal jàmm la ñu xam. Loolu bokk na ci li nga xamante ni discours bu mu jot a yëkkati. Bokk na tamit ci li mu wax muy jàppalante suñu biir, doolante suñu biir, suturalante suñu biir. Mu nekk mbir yoo xamante ni ci lu mu wax mooy Marie ci loolu la yàgg a dox. Marie ku ko xam ay vertu yoo xamante ni nii Ci loolu la nekkoon, maanaam ce que nous sommes, ce que nous avons vient du Seigneur pour nous et pour nos proches. Maanaam lépp lu doomu aadama munti am, lépp loo xamante ne doomu aadama yelloo na ko, nañ ko ko jox. Li nga am nekkul yaa ko moom, waaye da nga ko war a bokk ak say morom ak képp koo xamante ne nii jege na la. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la lu mu jot a yëkkati tey fii nga xamante ni moom mooy Popenguine, ci sanctuaire bu bees bi. Nee na tamit la considération est un respect qui fonde le droit de l'homme, maanaam joxante gëdd sa morom, jox gëdd sa ki nga nekkal. Loolu bokk na ci luy xamante ne nii dina jox, en tout cas luy jëmal réew mi kanam la. Mooy li mu wax droit, joxe gëdd, respecté wante, joxante cër ci lépp lu munti nekk, mooy le partage, la rencontre et l'accueil. Donc loolu nekk ay discours yu am solo yoo xamante ni tey ki nga xamante ni moom mooy Monseigneur Paul Abel Mamba, nekk évêque diocèse bu Tambacounda, moom nag moo jot a présider li nga xamante ni moom moo fi am. Fatou Kiné Deme jot naa aussi ñaanal ñi nga xamante ni teewee nañ bis bi, ñi ñëwoon fekkee li nga xamante ne ni moom mooy messe bi, mais aussi ñaanal képp koo xamante ne ni fekkee nga ko ren, ngir ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp continuer di am jàmm. Fii nag sanctuaire bu bees bi, boo seetloo, xam naa gis ngeen ko ci image yi, lu bëree bëri bëri pareegul, mu ngi en chantier ba léegi léegi. Ñoom sax wax nañ ko, fii ak déwén, pèlerinage déwén bi du ñàkk balaa nit ñi di fi teewaat, dina fekk lu bëree bëri bëri daal di fi pare. Mu nekk loo xamante ni daanaka duñ ko gisee lu rafet la. Nit ñi nag kontaan nañ, seen xol sedd na, ay nit façon bu ne, sentiment yi mu ne gis nañ ko fii, seen xol yi fee, xol yi sedd lañ fi daal di nemmeeku. Animation bu ama am solo bi nga xamante ni coordination wu chorale diocèse bu Tambacounda ñoo ko daal di assuré tamit, ñoom ñu defi lu ama am solo. Fatou Kiné Deme, luñ mën a wax daal mooy que ni vraiment pèlerinage marial Popenguine 2023 bi bokk na ci yi nga xamante ni nii duñu ko gaaw a fàtte.
Fàtte. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Moussa Mané. Ma bàyyi la rek nga wéyal liggéey bi. Daanaka ci xew-xew yu ni mel sax nag la ñuy des, ndax institution Saint-Louis Marie Guignon bu Malika nag daal dinay dalal rek statue de la Vierge Marie. Mu nekk nag jamono ju am solo loolu it ñu def ko ci teewaayu imam bu Malika. Loolu nag dafay gën a rek dëggal li ñuy wax rek muy dialogue islamo-chrétien. Ñu teewlu frère Maurice Birane Diouf, moom mooy directeur bu institut Saint-Louis Marie Bignon bu Malika. Ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne.
Njëriñu visitu Vierge Marie, xëy na mun nañu ko jàngate si li nga xamante ne déjà ñun dañu ko jàppe ni mooy yaayu Yeesu Krista, ndeyu Yeesu Krista. Te suñu fondateur ki sanc suñu congrégation, ci njàngatam, ci gëstuwam, mu gis ne bu dee Yeesu mi di Yàlla, si moom la soxla jaare pour ñëw si ñun. Bu ñu buggee lu gaaw, lu gàtt, mun nañu jaare ci Mariama ngir jot ci sax jàngu bi yëpp. Comme ni ko imam waxe sànq, daf ko joxe ni modèle, royukaay, royukaay pour jigéen ñi ñëpp, mais royukaay pour ñun góor ñi tamit, parce que li ñu war a njëkk jàpp ci Mariama mooy li mu nangu collaborer ak Yàlla. Yàlla daf ko soxla pour projet bi mu amoon pour nit ñi, àdduna si, mu sollicité ko, moom mu nangu. Foog naa ni loolu mooy enseignement bi gën a mag bi mu ñu jox.
Ma ngoog, lii nag aw tiis la bu dal rek ci suñu kaw. Ñu gën ko xam ci Ousseynou Claude Diaw, moom nag nekkoon na monteur fii ci Télévision Futurs Médias. Moom nag moo daal di noppalu biig ca guddi. Wax naa ko, nekkoon na monteur, waaye gannaaw bi nag ba mu bàyyee dafa daal di rek kon dugg ci wàllu musique. Nekkoon na itamit ca PBS, moo nekkoon sax bassiste ba. Moom nag Claude, ay naataangoom ak ay jegeñaaleem am seere bu rafet boo xam ne def nañ ko ci moom. Moo nekkoon, mu nekkoon itam doomu, mu doon kon doomu sunu doyen Abdoulaye Diaw, nekk fii ci Télévision Futurs Médias. Néewum nag daanu ko yëkkati ci kanam tuuti, ca Sacré Cœur lay doon. Dinañ ci dellusiwaat di mastawu njaboot gi.
Ñu ko waxee woon ci ponk yi, muy nag ñi fare ci F24 di membre ya, ñoom nag tey dañoo daal di rek diggante daje ca kër Ousmane Sonko. Nee ñu bu 15 heures jotee lay doon, dañuy seeti nag njiital Pastef, ndax xam ngeen di démb gannaaw nag ba ñu ko jëlee ca Koungheul, dañu ko daal di indi ci Ndakaaru, yóbbu ca këram sa cité kër góor gi. Waaye nag lu ko jiitu, moom député bi di Guy Marius Sagna, ñi ngi ko doon dégg muy woo mboolem député, maire, conseiller de la République nag ñu daal di ñoom it dajaloo ñoom ñëpp dem ca cité kër góor gi, takk ay écharpe, takk ay bandoulière, ndax moom gis-gisam mooy kii di Ousmane Sonko nag nañu ko fëqee daal, daanaka dañ koo xañ rek liberté am. Loolu nag mu doon loo xam ne lu ko metti la, ba tax na tey nag ñoom neenu daanu def seen kéemtalaay kàttan ba wan ni moom la ñu àndal. Loolu it du ñàkk daañu ci dellusiwaat. Daara Jolof nag, ci njeexitalu ay bis bi nag, ñi fare ci Parti socialiste ñoom ña nga woon foofu nag daal di def benn say amal nag ab meeting. Liñ ci jublu nag mooy fexe rek ba daal di biral seen bopp. Meeting boobu nag, secrétaire national ba des jeunesses socialistes di Bounama Fall moom moo ko daal di amal. Abdoulaye Wilane ma nga woon foofu. Am na ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ci procès bi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaye la ci gën a am solo rek mooy la ñu mànkoo wax, muy nag seenu ko bokk ba tey ci Benno Bokk Yaakaar. Dañ fay fekk ji Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ki yore kàddu Parti socialiste àdduna ci procès bi nga xam ne ni moo dox diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Abdoulaye Wilane jàpp ne njiital Pastef dafa war a jéggalu jigéen ñi nga xam ne ni dañ leen war a sagal. Abdoulaye Wilane jàpp ne lu mën di am, Sénégal réewum jàmm rek la te yoon moo fi mas di dox.
Dialogue politique lu am solo la, day indi dal ci géew bi, gën a suuxat démocratie. État bi nag dina jël ay responsabilités ba salfaañe démocratie boobu des ko mën nangu ci réew mi.
Alioune Ndoye jàpp ne Macky Sall dañ ko war a protéger ngir intérêt réew mi.
Sénégal mënoon naa gën a tar bu dee ki yor guidon bi ab cuune la. Ñu ngi sant Yàlla nag bi ñu Yàlla joxee ko xam ne mu ngi liggéey, ànd ak ñuy liggéey ba pare nag boole ci yërmande bu mat sëkk ak ci askanam. Kon loolu ñun ñëpp nañu mànkoo aar ko, téye ko pour que vraiment lii bañ a dak.
Bounama Sall di woo yeneen responsable Parti socialiste yi ñuy animer ak di yokk parti bi.
Parti socialiste de am na nu mu doon doxee, waaye bis nekki tey dina changer fii ci Jolof. Dinañ dugg ci kër yi, dinañ dugg ci boutique yi, dinañ dem ci marché yi, dinañ dem ci atelier yi, dinañ dox ci hôpitaux yi, dinañ wax waa réew mi lan mooy Parti socialiste, parce que ma conviction est que les Sénégalais ne comprennent pas ce que signifie le Parti socialiste.
Bari na ay kilifa yu fa teewoon lool, ñu amal fa li nga xam ne moo di ay riiti lébu ya fecc fa fecc mu am solo, muy brassage culture bu ama am solo.
Ma ngoog, gannaaw foofu ñu wutali Njaareem ak ñi yëngu ca mbayum dërma. Ñoom nag fi mu ne nelawtunu ba yàndoo, ndax la leen daloon daaw la ñu bañ mu dalaat leen ren bu nawet bi yegsee, ndax saa su nekk nag dañuy seetlu ni ndoxi taw yi dafay faral di nangu seeni tool, rawatina ak tool ya féete fa ñu naan kàmbu suuf. Ñi ngi ci doon janoo ak taskatu xibaar yi Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye.
Ñoom ñëpp a waaru ndaxte li leen jàqaloo mooy taw baa ngi ñëw te seen tool yi mën naa jël ndox saa su ne.
Mi ngi toog ci nen, parce que xool nañ ne gis état bi fu nekk mu ngi réagir pour les inondations, mais Diourbel en tout cas jusqu'à présent gisaguñ ci solution, parce que fii jëm ci kàmbu suuf nga xam ne mooy kii ruq bu sew jëm kàmbu suuf, aménagé ko loola, soo demee 12 mois sur 12 vous trouvez de l'eau.
Boobule situation dafay am jeexital bu bon ci suuf si, ndaxte li nga xam ne moom la ñuy béy balaa muy ñor dina yàgg lool.
On pouvait produire nos légumes pour un mois ou 2 mois, mais maintenant presque tu doubles la période.
Loolu nag day am njeexital lu doy waar ci li ñuy gañe saa su nawet jotee. Moom la ki nga xam ne moo jiite Association régionale des producteurs maraîchers bu Diourbel xamle.
Loolu ñun yàqu-yàqu yi ñu amoon da ci at yii passé, muy ci Covid bi, muy ci inondation yi, nga xam ne 20 hectares te état bi amul benn maraîcher bu mu dimbale ci dans la région de.
Moo na de fëgg nañ bunt bu ne pour am saafara ci lii, wante ba fu mu nekk nii gisagunu kenn ku leen ci mën a indil tontu bu leer.
Waaw, ba léegi d'ailleurs def nañ ci ay plaidoiries yu bare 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 bari, demander assistance, mais ba léegi daal vraiment amuñu ci benn ndimbal.
Nekkul ne ñii di béy béyum dër bi ci Jurbel rek ñooy jàq saa su nawet di jot, ndaxte borom kër yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi ci Njaareem tamit jafe-jafe bu ni mel la ñuy dund saa su ñuy wax nawet.
Ma ngoog, ndaw ya yeewoo ca gox ba ñu naan Artillerie nekk ca diwaanu Louga, dañoo nag mer ba futtu. Li ko waral bokk na ci seen suuf soosu nag ñu ne dañu koy faral di saax saaxe, rawatina ak terrain de football ba, ndax jamono ji ñu wax ak yéen nee ñu dafa am ñoo xamante ne nag dañoo taxaw ngir teg loxo terrain de football boobu, te nag du guleet ñu di ko amal ca diwaan ba, ndax saa su ne dafa am ñuy ñëw lëkkaloo ak yeneen i nit di jël seeni suuf te teguñu ko fenn. Sidi Niang moom moo wax ci seen tur, ñu teewlu ko.
Danoo jekki-jekki barki dem ñu indi fi benn jalu suuf pour bu gars yi réagir, bu subaa ñu indi beneen charge, indi seen i ciment, commencé mool. Loolu du fi am. Daal li ñu leen bëgg xamal mooy terrain bi jaayul, mayewul, sarxewul. Kanamu terrain bi jaayul, mayewul, sarxewul. Xaw ma nu leen tuddee ces prédateurs fonciers là. Nañu dimbali ngir Yàlla, bàyyi fi terrain njàngaan bi. Ñu ngi nii xam parce que booy seet ñi les mêmes personnes la rek. Famille religieuse yi, yenn ay famille la fi ak yenn courtier yoo xamante ni si mënoo génnee sa tur sax, boo ko génnee si téléphone dañ la koy laaj. Mais ñoom xam nañ seen bopp, bu ñu déggee ñuy wax xam nañ seen bopp. Ñi ngi interpeller directement le président de la République ak le ministre des Sports, nan ñu jàppale si terrain bi ak waa DSCOS. Li ñu bëgg a xamal daal mooy képp ku ñuy jàppale si terrain bi, nañu dimbale ba terrain bu fi kenn tabax. Mais fii ñu taxaw tey ji, buñ ko tabaxee ñun léegi, yow boo bëggee seetaan si, yore sa oto wala nga ànd ak seen i jot seet fan ngay toog di ko seetaan. Ñun loolu mooy suñu doléance bi ñuy kaas. Ñun interpeller les autorités compétentes de cette ville. Benn terrain bi moo fi des, mais lu tax ñu bëgg a cibler terrain bi rek à chaque fois ñu les mêmes personnes, les xamu nu leen di tuddee, les prédateurs fonciers là, solo nañu wit.
Thierno Fall moo taataan kàddu ya. Ñu wutali diwaanu Kolda, wax ci ndaje mu am solo mu ñu fa amal. Ndaje ma nag la ko tax a jóg mooy wàllug jàmm, rawatina ak li ñu nemmeeku ci diggante frontières yi réew yi Gambie, Sénégal ak Guinée-Bissau. Ñoom nag ñoo daal di dajaloo kon ca diwaanu Kolda, ndax la ñu nemmeeku ñàkk fitna ga lu ci ëpp ñu ne càccu jur gi, garab yi ñuy dagg ci àll bi, waaye tamit kaaraange askan wa. Yooyu yëpp waxtaane nañu ko ca diwaanu Kolda. Abdoulaye Diallo.
Ngir dooleel jàmm ak i kaaraange gi xew diggante Sénégal, Gambie ak Guinée Bissau, Tostan moo dajale ay askan yi bàyyeekoo ca ñetti réew yooyu ngir xeex ñàkkum kaaraange ak ñàkkum jàmm seeni diggante.
Ñu ne comme déjà Sénégal dafa frontalier ak Gambie, frontalier ak Guinée-Bissau, te même liggéey bii lañu def, te même population moo nekk Sénégal, nekk Gambie, nekk Guinée-Bissau, ñu ne vraiment jar nañu def rencontre frontalier boo xam ne mbokk Gambie dinañ ñëw, mbokk Guinée-Bissau aussi dañu ñëw ak ñu fekkee fii ñu su mbokk sénégalais yi, ñu waxtaan ci wàllu jàmm ba yeneen jafe-jafe yi ñu doon jànkonteel ci wàllu trafic xale yi, ci wàllu trafic bois bi, sàcc bi ak leneen ak leneen, pour que loolu ñu mën a ko saqal pexe, ñu seet naka la ñu ko saafara pour que jafe-jafe yooyu bañ a am wala vraiment mu wàññeeku bu baax a baax si diggante frontières yi.
Mbirum càccum njur gi, coowal suuf, daggum banta yi ak karange nit ñi ak seeni alal ca frontières yi ñooy yenn ci thème yi ñu fi doon waxtaanee.
Communauté yu jóge Gambie ak Guinée-Bissau pour ñu waxtaanee jàmm ci sunu réew yi, waaye surtout jàmm ci askan yi nga xam ne dëkk nañ ci frontière. Comme niñ ko xamee, Médina Yoro Foulah nekk na dëkk boo xam ni dafa am frontière bu toll ci 200 mètres ak lu ko ëpp ak Gambie. Donc am na lu ëpp 60 villages yoo xam ne ci frontière bi lañ nekk, te village boo jël am na village am boo xam ne mooy dëkkandoom ci biir Gambie. Donc dafay baax des fois ñuy askan boobu di daje, di waxtaan seen biir, di xool problème yi ñu bokk, di ci trouver ay solution. Waaye bu ko weesoo aussi di waxtaanee loo xam ni ci ay dëkkandoo la, te des fois mënul ñàkk, mooy jafe-jafe li ñuy am ci wàllu suuf ak yeneen ak yeneen.
Ngir dimbale way karange gi ndax ñu mën a def seen liggéey ni mu waree, way karange yooyu ñooy ñaax mboolem askan, rawatina borom dëkk yi, ndax ñuy signaler bépp gan bi ñu njort ne du gan bu baax ca seeni dëkk.
Abdoulaye Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Soxna yi yëngu nag ci wàllu njënd ak njaay, rawatina ak ñay yóbbu ca bitim réew di jaay, tey dafa am lu metti lu daal ci seen kaw. Bokk na ci loolee nag ñuy faral di yóbbu ci bitim réew di ko jënd di dugal mbaa ñu koy génne. Nee nañ nag njëg ya fi mu ne dafa seer ba jéggi dayoo, ba tax na nag ñu ne faaw nguurug Sénégal nag mu taxaw ci lu ca ëpp nag ca Dubaï, Chine bokk na ci réew yi nga xamante ne ni dañuy jëflante ak ñoom ci wàllu njënd ak njaay. Kumba Gisee bokk ci seen plateforme, ñu teewlu ko.
Ñun tey mouvement des femmes ànd liggéey jëm ci kanam, li nga xamante ni moom la ñu am comme jafe-jafe mooy surtout ku ñu dooleel, ku ñu jàppale, parce que ay jigéen lañu ñi nga xamante ni ça fait 2 ans, 3 ans ñun ñëpp ñi ngi ànd di liggéey, di jënd ay marchandises diggante Turquie, diggante Dubaï, diggante Chine.
Ñun ñoo boole nag suñuy doole di ànd di liggéey di génne ay conteneurs, mais nag dañoo dem ba nga xamante ni c'est vrai que liggéey bi mi ngi développé, mais coût yi aussi mi ngi gën a élevé. Ñu am ci ay difficultés yi nga xamante ni mooy ku ñu accompagner, ku ñu jàppale ba nga xamante ni lii moom la ñuy def mu gën a yomb ci ñun. Loolu moo tax tey aussi ñu daal di organiser li nga xamante ni mooy cadre de réflexion des femmes, parce que ay jigéen yuy liggéey déjà yombul, te itam kuy liggéey il faut ngay lëkkaloo ak état. Moo tax tey ñu organiser journée de réflexion, jël ki nga xamante ni mooy président Bara Sow def ko parrain.
Ñi ngi ko doon wax sànq ci ndoxteel li, Sunu Gaal nag mooy single bu bees bi groupe Kunta Kinte daal di génne. Single bi nag wàllu jàmm lay wax, rawatina nag woote goo xam ni jëmale nañ ko ci politiciens yi. Réalisateur bi nag di As Mbaye, jamono ji ñu wax ak yéen mi ngi ci Sénégal. Abdoulaye Diop ngir leeral.
Jaar ci way ngir dalal xel yi, féexal xol yi, lii la groupe Kunta Kinte bu Montpellier yéene ak single bi ñu génnee tudd ko Sunugal.
Xiiroo jar ko fi, ñaawoo jar ko fi, xeex jar ko fi, ah reyante jar ko fi. Suñu Sénégal bi nga xam ni le Sénégal de Léopold Sédar Senghor, le Sénégal de Cheikh Ahmadou Bamba, le Sénégal des sages de Lamine Gueye.
Ñoom nag ni dañu seetlu seen dëkk bi ñu cosaanoo dafa bari ay yëngu-yëngu ci wàllu politique lu jege lool élection yi, moo tax ñuy woo politiciens yi ak sénégalais yi ñu dal.
Doomu réew mi la, il fallait que ma joxe sama contribution pour que jàmm ñëw, ñu bokk ndey ak baay.
Groupe bi nga xam ne nag ñi ko sos mooy Amadou Badara ak Maysa Mbay. Kinta Kinte def lu mat 30 at.
Muy Macky muy Sonko, Sénégal Macky moomu ko, Sonko moomu ko. Sénégal ku ko moom, waa Sénégal ñoo ko moom.
Ngir mën a féete seen anniversaire moo tax ñu woote ci benn daje ca Avignon, ca Rouge Gorge, le 17 juin bii di ñëw ngir jàllale seen single bu bees bi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Abdoulaye Diop. Xibaaru bitim réew yi ci tënk nag, ñu dooree ko fële ca Nigéria ak njiitu réew ma di Bola Tinubu. Moom nag tey jii daal loo daal di fas yéene rek kon mbaa def na ko ba noppi yëkkati loxoom waat, ndax kon daal dinañ koy fal ca boppu réew ma ca Nigéria. Moom nag ñu jàpp ni mooy fi mu ne kii jiite réew bi ëpp doomu aadama ci Afrique, moom Muhammad Buhari. Nag booy xool daanaka moom moo ko daal di wutu, moom Bola Tinubu nag. Moom ak Muhammad Buhari sax ñoo bokkoon benn parti, ñu gën ko xam ci All Progressive Congress. Ñu daal di koy tab. Ay njiitu réew yu bari ci Afrique nag demoon fekkee ju li ni mel, bokk na ci président Macky Sall. Gannaaw foofee Turquie ak Recep Tayyip Erdogan, moom nag daal dinañ koy falaat ci bopp réew moom, mu war faa toogaat 5 at. Naam sax nag ñu ëpp ca ñu doon sànni seeni xob bëggoon nañu ak coppite, waaye teewu ko toogaat ca réew ma. Moom mu toll ci 69 at, moom Recep Tayyip Erdogan, lu ëpp nag 20 at mu def na ko foofee ca boppu réew ma. Mu nekkoon nag favori bu ñu xoolee sax ci ñaareelu tour bi, mu mel ni kon gañe woon na ba noppi. Gannaaw xibaaru bitim réew yi, ñu wax ci tàggat yaram ci tënk ak ni ñu ko waxee woon ci ndorteel li, muy fitna gu ñu nemmeeku ci jongante bu amoon ci diggante Stade de Mbour ak Njàmbur bu Louga. Loolu nag dafay fàttali rek la amoon itamit ca Demba Diop. Waa Mbour nag nee nañ ba nëgë ni duñu ko fàtte, ndax dañu jàpp ni football nag dafa doon loo xam ni dañu war a jiital jàmm, waaye fitna warul am saa su ne. Jongante boobu sax nag ba fitna ga tàmbalee dañu ko daal di mujj dàqal. Ñi ngi wax sax ni ca njëlbeen bi ñu tollee rek ci 80eelu simili bi, seetlu nañu ni Stade Mbour moom daanaka mi ngi woon ci ñaari but, ka mu doon jonganteel nag di Njàmbur moom mi ngi woon ci benn, waaye gannaaw bi dañoo daal di rek kon bàyyi dog loolee nga xamante ni moom mooy jongante bi. Ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax nag, muy dirigeant Stade de Mbour ci seen page Facebook nag lañ ko daal di fësal. Ñu ne loolu yëpp wax naa ko sànq, daf leen di fàttali la xewoon te Stade Demba Diop. Mangook mu gënoon a fës ci xibaar yi. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, santit ñi fare woon ci machine bi. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm, di ko sàkku ci yéen.